Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fadilatul Cheikh Sëriñ Mahi Ibrahima Niass, ñu ngi lay ziar, di am mbégte bu baax ci gi ñu bett ñëw fii, te loolu du guléet ci yow. Ndaje moo dégg Alxuraan wala ndaje moo dégg muy doxu mbokk, da ngay bette ñëw fa. Te loolu moom, ni nga koy tudde sa bopp rek, xaadimul umma. Ma fàttali rek foire bii, sëriñ bi 2 heures du matin la jóg woo ma, ànd ak man visité ko ba 4 heures du matin. Kon loolu lu rëy la trop. Tey tamit lii, dañ ko doon yëgal rek, moom moo jógal boppam ne mi ngi ñëw, te gis ngeen ko ñëw sans protocole. Yàlla na Yàlla guddal saw fan. Ñi ngi gërëm ñi fi nekk ñépp nag. Kon bu ma ko waxee rek, daanaka jarul may tuddaat ñi ci des. Li tax ma dajale nag tey, xam ngeen ne, wax dëgg Yàlla, mbirum mairie moo ma yëkkati tey jii. Waaye dama jàpp ne bala maa dugg ci benn campagne, danaa woo nit alxuraan yi, ñu jàng alxuraan, jiital ci ñaan Sénégal yépp jàmm am fi, ñaanal ñiy compétir ñépp, ñaanal ma man mii, ndax ñaan benn benn ñaan rek boo ko ñaanee ñépp mën nañ ko bokk. Kon loolu moo woote. Kon alxuraan yi fi jàng 313 lañ doon wax, waaye gannaaw bi sëriñu daara yi jàng nañ fi lu mat 1000 kaamil. Kon nag maa ngi leen di sant, leen gërëm, ndax alxuraan moom, wa isa qara'ta alquran ja'alna baynaka wa bayna allazina la yu'minuna bil axirati hijaban masturan. Kon yaakaar naa ne am naa kiiraay gu mat sëkk ak képp ku fi nekk ak ñeneen ñi ko fekk ñëpp. Di wax rek ne xëy na soo nee dundal alxuraan moo ma tax ma dugg ci lii, nit ñi danañ ko mën a gise leneen, waaye dundal doomu aadama, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man lam yahtam bi umuril muminina fa laysa minhum. Kon nag umurul muminina, te gis nañ ne umurul muminina, mbiri jullit ñi, li ci ëpp doole tey jii ñun ñëpp ñu di ko wax mooy kenn ku ne nu sa doom mën a jàng alxuraan, jàng diine, jàng liggéey pour mën a tekk. Ñett yooyu boobu mooy li ëpp nit ñi boo leen laajee loolu la. Kon nag dañu jàpp ne suñ jógee di wut dara, lañ ci war a jiital mooy njàngum alxuraan ak njàngum diine. Moo taxoon ma ñëwoon tey doon leen présenté ne leen damaa gis ne sëriñu daara yi ay jàmbaar lañ, waaye gis ngeen ko ni ko sëriñ Abdou Aziz Touré waxee, sëriñ Cheikh Maay wax ko, sëriñ Mountakha wax ko, ñoom ñëpp jaar ci daara, kenn ku ne xam luy solution daara. Tant que jëlaatuñ daara dénkaat ko ñooñu, daara du sotti. Mairie nag amul doole gouvernement, waaye démembrement gouvernement la. Ñu ne buñ ko jëlee, li ñuy bëgg a def mooy fexe ba dajale leen, ñu dajaloo ci benn baat, am benn baat boo xam ne danañ man taxaw taxawoo ko, du pour xeex, du pour revendiquer, waaye pour taxaw am benn plateforme boo xam ne nii muy mairie muy état danañ leen mën a jàppale. Nit ñi tamit ñi nga xam ne nii am nañ seen alal bëgg koo def ci yoonu Yàlla, ñu mën leen a jàppale, muy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Loolu ci programme bi ñu njëkk a jël la, ay ñeneen du ko jiite lu dul ay nitu daara, waxtaane ko ak xalifatul am bii toog, waxtaane ko ak ñëpp ñoo xam ne nii ñoo bokk diine ji, bokk daara yi, te loolu incha Allah dinañ ci am solution. Ñu def tamit, ñu defal leen tamit, wutal leen loo xam ne tamit ñoom tamit li ñëpp di am ci seen àq, wa yuti kulli si haqqan haqqahu, ba nga xam ne ñoom tamit danañ mën a bokk ci programme logement yi. Seen document administratif yi ñuy am léeg-léeg ñu di ko bloqué, nga bëgg a tabax daara wala nga bëgg a tabax jàkka muy jafe ci yow. Loolu mairie bi day fexe toppatoo ko ba duutu jafeete, ndax kat li ñuy def di jàngal nit ñi alxuraan, di leen jàngal, di leen yar, loolu su ñëpp meloon ne nit daara, yaakaar naa prison ba du fees. Ku dem ci prison doo tuuti nga fay fekk, du ñàkk nga fekk ko, waaye doo fekk koo xam ne nii daaraa ko yar lu bari. Def tamit dispositif formation boo xam ne ñu jóge ci daara suñ paree mën a jàng métier, mën a dugg ci liggéey bi, ndax kat daara mooy loo xam ne nii état bi investir ci lu bari, te buñ paree ñoom ñooy liggéey ba pare di consommer loo xam ne nii mi ngi jëm ci nit ñi. Jàppale daara yi ak jumaa yi, ndax jumaa joo gis daara la, ndax dañ fay jàngale alxuraan, di fa yee nit ñi pour ñu développer ay projet yoo xam ne ni ci mbay la, wala ci sàmm, wala ci agriculture, wala ci élevage, wala ci transport, yoo xam ne nii dana leen mën a yor. Loolu su ku dem Maroc da nga ko fa gis. Maroc lu fa nekk ci daara wala mu nekk fa jumaa, am na économie bu nekk ci wet ga bu ko mën a yor. Fexe ba def benn centre de formation boo xam ne nii danañ jàngal sëriñu daara yi ñu mën a jàngale alxuraan te duñ sonal xale yi, ndax jàngale alxuraan dafa metti, ndax nit sax dana toog di jàngal boppam, di bëgg a xam dara, toog ba metti ci moom, xamu ko sax, mu dóor boppam. Kon nit dana di laal xale, waaye defu ko parce que da koo bëgg a gaañ, comme ni ko sëriñ bi waxee léegi, daf ko def pour bëgg koo jàngal. Waaye am na yenn méthode yoo xam ne nii nit ki mën na ko am patience ba dugal ci xale bi li nga xam ne nii moom la war ci moom. Fexe tamit ba synergie bi nga xam ne moo am ci diggante école tubaab bi ak école kii bi tamit, ñu xaw a am synergie ba nga xam ne nii xale yi, ndax kenn ku ne, comme li ma wax rek, soo sañoon sa doom dana jàng alxuraan, dana mën a jiite, dana mën a takkub sëy, dana mën a def lépp, ndax ñi ngi koy gis ci ñi ñu yor tey. Fu ñu dem léeg-léeg dañ fay bëgg a wax alxuraan, waaye léeg-léeg jafe-jafe jooj da leen di dal ba ñu yaakaar ne dañ koy yàq, te xam te buñ jàngoon base bi rek du jafe ci ñoom. Ñu wut tamit benn journée boo xam ne nii commune bi yépp a koy bokk, ñu def ko journée récital de Coran, jàng ci alxuraan, jël xale yi nga xam ne ñoo gën a góorgóorlu, ñu neexal leen, sëriñu daara yi neexal leen, daara ji tamit ñu jàppale ko, ndax daara ji la joo xam ne nii gis nañ ne classifié ko mooy def ko ay daraja. Kon saabixa comme ni muy amee ci xale yi, amee ko ci jàngalekat yi, amee ko ci daara yi, incha Allah. Du tee nag kenn ku ne la nga doon def ci sa musaabaxa, kenn du la ko, danañ la ca jàppale, waaye ñu créé benn musaabaxa boo xam ni ñun ñëpp koy bokk. Defal leen tamit turbine ci média yi, ci journaux yi, ci lépp, ñu di ci wax baax baaxi daara, ndax léegi dafa dem ba nga xam ne nii saa yoo gisee ci télé, saa yoo gisee ci journal, saa yoo gisee ci rajo rek ñu tudd daara rek, dañuy seet ñaawteef ba rek ñu génne ko, waaye war nañ di génne li baax ci daara, ndax alxuraan la ñuy wax, wa quulu linnaasi husnan. Loolu tamit ñu fexe ko ba loolu taxaw. Ñu fexe tamit ba def benn diplôme boo xam ne ni dañ koy reconnaître ñun ñëpp, kenn ku ne fa nga taree alxuraan bañ nangu ko, soo bëggee nga ñëw mu am diplôme boo xam ne dañuy ñëw ñu ay boroomi xam-xam déglu la, déglu la, jox la diplôme boo xam ne day nekk universel, boo xam ne foo ko tàllale ñu xam ne yow mi mokkal nga alxuraan. Ëllëg boo war a ubbi daara tamit nga mën a taxawal loolu, ndax tamit ci ni liggéey bi amee noonu la ko Serigne Abdou Aziz waxee léegi, ñoo xam ne nii dañuy dugg ci métier bi di ci wut xaalis, ñooñu lay wax ne nañ wuti xaalis feneen, waaye nag bu fekkee jàng nañ ba am seen diplôme, kenn du leen jaawale. Buñ paree nag ñu mettre benn place, benn centre d'accueil boo xam ne nii xale orphelin yi danañ leen fa mën di yóbbu, ndax kat suñ mbokk ahlul kitaab yi ñu ngi ñuy gagné ci côté boobu, xale yi nga xam ne ni ay doomu jullit lañ, ñu leen di abandonné, ñu jël leen yóbbu leen, Yàllaa xam ëllëg la ñuy donné. Sëriñ bi daal loolu mooy, loolu laa bëggoon a présenté fii. Li ci des nag mooy programme bi nga xam ne nii moom mooy Kaolack, ñun ñëpp ko bokk, muy ñett rek. Muy benn bi mooy setal, suqali ak sàmm. Setal bi mooy an-nazaafatu, an-nazaafatu minal iman. Suqali bi moom man maa ngi ko jële rek ci li ilaafi Qurayshin bi Alquran di wax, falyabudu rabba hazal bayti lazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin. Kon doomu aadama bu amee économie am baax rek, dana mën a jaamu Yàlla, dana mën a am sécurité. Beneen bi mooy ar-riayat, mooy sàmm, sàmm, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Loolu programme bi gudd na, danañ ko def ci ay journal, ñëpp ñu yóbbul leen ko. Waaye nag li ñu bëgg rek leeral ko mooy wutuñu mbir mi pour poste politique, wutuñu pour dara. Dañoo jàpp ne ay nitu daara lañ, daaraa ñu yar, te ci dëkk bi lañ bokk. Te suñ bokkee ci dëkk bi nag, ëllëg war nañoo mën a taxaw laaj dëkk bi, ëllëg tamit ñu defaral dëkk bi, defaral ñëpp ñoo xam ne nii dëkk bi dañ leen ñor. Ndax tamit ñëpp xam nañ ne Kaolack barke ngi fi, Kaolack nit ñu baax, ñu baax ñëpp dañ koo tànn, Def ko Alaaji Ibrahima Niass Baye dem na ba Chine di wax Kaolack, di wax Kaolack, ndax man foofu laa njëkk gisee am mbindam mu bind ci Alaaji Ibrahima Niass al Kaolack yi di ko signé. Te man dama daan gis ñu bari seenu sant la ñuy signé, moom muy signé Alaaji Ibrahima Niass al Kaolack yi. Noonu la ko àndale woon ak sëñ Bachir Mbacke, ànd ko kilifa yépp. Kon nag tey jii jotaay bi rek wane na ñëpp a ngi fi, sëriñ daara yaa ngi fi, tariqa yépp a ngi fi, ñëpp a ngi fi. Jigéen ñi maa ngi leen di gërëm leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Beneen bi mooy bi gën a mag loolu yëpp, mooy preuve bi nga xam ne daara ji def na ko. Xam nga daaraay tubaab bi yàgg na fi, def nañ ci ay milliards, def nañ ci lu nekk. Ndaxam génnee na Senghor muy président, poète, xaw ma lan, premier académicien nègre, nangam ak nangam ak nangam, génnee na ñeneen, ñeneen ak ñeneen. Waaye daara ji ñan la génnee? Daara ji Cheikh Ahmed Bamba la génnee. Daara ji al Cheikh al Sidi Alhaji Malick la génnee, ak la ca génnee yépp ci moom. Daara ji Alhaji Abdoulaye la génnee. Daara ji moo sos Njaasaan, daara ji moo sos Kaneen, daara ji moo sos foo demeen, moo indi Cheikh Omar Fouti ngand boobu. Daara ji loolu mooy résultat am. Bu mujj bi nag bi may wax te dem ci xatbu bi pour bañ koo guddal, mooy dama doon dégg dama wax siyaasa, ma dem di xool politique, ma dem ci xaamus ji dictionnaire di ko laaj lan mooy politique. Mu indil ma moom dictionnaire ne ma mi ngi jógee ci saasa ya suusu siyaasa tën. Te loolu liñ ko daan waxee mooy borom nag yi wala borom xar yi wala borom bëy yi nga xam ne mooy sàmm bi, nga xam ne bu xëyee mooy dem sàmmi nag yi, lan lay def bu xëyee suba teel, fan la ndox mu neex am te bëri, fan la lekk gu bëri am, pour ma yóbbu fa samay nag wala samay xar wala samay bëy, su ñuy dellu si gën a fekk ñi ngi suur, ñu ngi mar. Mu ne loolu mooy siyaasa. Baatu siyaasa ci loolu la jógee. Kon ngeen déggee ci ne siyaasa mooy kuy jug pour suqali nit ñi, pour taxawu leen.
Barakaatu. Nuyu sang yi tedd ci sang yi tedd yi nekk fii yëpp, sang yu góor yeeg sang yu jigéen yi, sang yu mag yi ak sang yu ndaw yi. Maa ngi ciy jiital Sëriñ Mbuub nga xam ne taxawaayam ci Kaolack nëbbatuwut. Kaolack, waa Kaolack bu nekk xam na ko, ak ku dul waa Kaolack sax xam nañ ne am na benn ndongo dara bu nekk Kaolack di def loo xam ne waa Kaolack yi xam nañ ne ñu ngi koy njëkk a gis ci moom. Ñu ngi sant Yàlla bu baax itam bi nga xamee ne mi ngi sos tàmbali liggéey boo xam ne nit ñu bari ñu ngi am ay tiitaange ci liggéey yooyu nara aw si, ndax dina romb ci jàmm wala dina romb ci ay fitna. Mu tàmbalee ko moom liggéeyam, téere boo xam ne lim lay njëkk a aaye mooy ne bul indi fitna ci àddina bi, bul indi fitna ci sa mbokk, li anna al fitnata akbaru min al qatl. Moo gën a rëy parce que ayam du jeex du xaaj. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci fitna. Su fekkee mi ngi tàmbali liggéeyam, tàmbalee ko alxuraan, oo ci waa daara yi ñu ñëw fekkee ko, loolu duñ mën a am lu dul am njort bu rafet ne dina ko jaarale ci yoon bi nga xam ne ci lay amee ngërmande alxuraan, waaye ci lay amee ngërmande yonent Yàlla Muhammad, waaye ci lay amee ngërmande itam Serigne Cheikh Mountakha Mbacké, ak mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi ci Sénégal te daara itteel leen, te xam-xamu alxuraan itteel leen, ñu xam itam doole alxuraan ci nit, doole alxuraan ci jullit, waaye doole alxuraan ci àddina bi yëpp. Ndax àddina bi compliqué na complication boo xam ne fi mu ne nit yim yaakaaroon yëpp ne dina ko àggale ci bëgg-bëggam, gis na ne loolu yëpp échec na, dëgg-dëgg yëpp échec na, dara desu fi. Comme ni ko sëriñ bu waxee sax wala ñeneen ñu ko wax ne essayé nañ lu nekk, waaye gis nañ ne ba tey demaguñ fenn, demaguñ fenn. Te li ñu musal ba léegi ñun Sénégal sax ñu taxaw di am kàttan di am doole mooy peuple Sénégal dafa fonk alxuraan te daf ko bëgg. Ku ko jàng, ku ko jàngul, ñoom ñëpp ñoo am cofeel gi ñu am ci alxuraan. Loolu cofeel boobu ñu am ci alxuraan tax na mooy barke alxuraan ci Sénégal. Barke alxuraan boobu itam Yàlla moo koy tasaareel jaamam yi ni mu ko neexee. Par exemple, mun na ko jaarale ci loxo sëriñ boobu mu def Sénégal nu nga xam ne Kaolack, nu nga xam ne Kaolack géntutoon ne Kaolack mën na àgg foofu, te Kaolack mën na àgg fu nekk. Ndax luy àgg rek ca kaw Nit moo ko fay àggal. Te Kaolack am na ay nit yu fi dëkk, am na ay jeunes, am na ay mag, am na ay borom xam-xam, am na ay intelligence, am na ay expérience. Mais yooyu yëpp fekk mënuñ ko dajale ba xam fu ñu koy jaarale ndax mu nekk suñu njëriñ, bon dafay tasaaroo rek, bon dafay tasaaroo rek. Bokk na ci yi may wax bu ma tasee ak ñoom, may leen li ma gën a métti ci Kaolack mooy amul leader politique bu am doole boo xam ne mën naa taxaw ca kaw di dóor ci taabal ji ne Kaolack laa dëkk, Kaolack laa xëccoo. Amaguñ leader politique bu yem noonu fii ci Kaolack. Ñu ngi yaakaar génération bu ndaw bii di màgg ci dugg ci politique, ñu ngi yaakaar kenn ci ñoom dina feeñee kattan boobu, dina feeñee doole boobu, ba ëllëg mu war a taxaw sax ne pourquoi président de la République du dëkk Kaolack. Te lu war a am la. Te lu mën a am la, parce que waa Kaolack yi attan nañ ko, attan nañ ko ci xam-xam, attan nañ ko ci dogu, attan nañ ko ci outil tam. Ndax région yi Sénégal yëpp, boo demee ku ci gën a sawar ci politique ak outil, boo demee Kaolack kenn gënu ko ca sawar. Boo demee Kaolack kenn gënu ko ca sawar, kenn gënu leen a dogu ci seen politique, ci ut sa li nga xam ne leader bi leen gëm jiitu na, gëm jiite leen, lu mu leen sant rek ci politique préparé nañ pour def ko. Te loolu yëpp mooy àggale nit ci jëmuwaay bi nga xam ne moom la soxla. Kon su fekkee bésu tàmbali liggéey politique, ñu ngi koy commencé, tàmbale ko alxuraan. Alxuraan di la wax awalan lu mu la njëkk a wax: wa qulu linnaasi husnan, wa qulu linnaasi husnan. Waxante leen jàmm ndax ngeen mën a dund ci jàmm. Waxante leen wax bu rafet ndax ngeen mën a dund ci lu rafet. Waxal nit ne ko: ah, mais sa ñaw bi rafet na, kontaan na nga ko, te dina la delloo. Waaye su fekkee nit mënoo gis lu baaxam, lu ñaawam rek la mun a ngay gis ci moom, bon bul xaar ci moom lu dul lu ñaaw. Te def naa loolu benn étape la boo xam ne suñ ñor comme nitu 21e siècle, ci 21e siècle nga xam ne lépp ñor na, xam-xam bi ñor na, économique bi ñor na, lépp ñor na. Waaye nag loolu ñor, naka lañ ciy jëlee suñu wàll, dund ko dundin boo xam ne sénégalais bu nekk, Kaolackois bu nekk, Sine Saloum bu nekk dina yëg ne vraiment ñu ngi dooleeku. Waaye naka la ñuy dooleekoo? Ndax man bokk naa ci ñuy dolli wala déet? Ku nekk war naa seet taxawaayam, ndax bokk naa ci ñuy dolli. Su fekkee yaa ngi bokkee ci ñiy dolli, ne am na loo xam ne aar na ma bu yàgg ba tey, muy alxuraan, muy diine. Bon, diine boobu daan ma aar, alxuraan boobu daan ma aar, lépp lu ma mën a def ci kattan pour jëfee ko, pour dundee ko sama digganteeg sama bopp, sama digganteeg nit ñi, bu boobaa yaa ngi tabax, yaa ngi tabax, yaa ngi bokk. Waaye su fekkee nag bokkoo ci loolu, waaye am naa nu ma waxee, mën naa wax nu ma neex, mën naa koo waxee. Boo waxee nu la neex rek, nu la neexee rek, ñu waxee yow tamit ñoom ni leen neex, te def naa loolu du àggale nit fenn. Nañ jéem a xam bu baax a baax, comme ni ñu ko jàngee ci suñ leader yi nga xam ne jiitu nañu, yàgg nañoo jàngal, yàgg nañoo tëralal, yàgg nañoo won ne lii mooy mbaax. Am na benn xale bu ma laaj: sëriñ bi, mbaax mooy lan? Mbaax fu muy jógee? Mbaax fu muy jógee? D'abord, mbaax dina jógee ci ay waajur, parce que ni la sa waajur yi defee, ndax kenn ku nekk ci ñun balaa génn ci mbedd mi, ci kër waajur lay tàmbalee. Lam jëlee ci kër waajuram, loolu la yóbbu ci mbedd mi. Su ko defee, li ngay njëkk a jëlee ci kër waajur mooy: sama baay laa njëkk a gis mu julli, suma baay laa njëkk a gis mu jàpp, suma yaay laa njëkk a gis mu jàpp, suma yaay laa njëkk a gis mu téye kurus. Yooyu yëpp ay mbaax la yoo xam ne da nga koy génnee ci sa biir kër bala ngaa dem feneen. Boo demee keneen ko dem itam, da ngay dem rek pour mu leeralal la loolu nga gisoon ci sa baay mu di ko def, loolu nga gisoon ci sa yaay mu di ko def. Bu ko defee mu leeralal la ne la lii lii la, lii lii la, ba nga gën koo xam, mu gën a sax ci sa xol. Bon nag, ci jotaay bi yëpp, alxuraan moom la ñu Cheikh, mooy moom la sëriñ boobu di tàmbalee liggéeyam. Yal na ci barke alxuraan àgg, yal na ci yari alxuraan àgg, yal na ci jikkooy alxuraan àgg yi nga xam ne daf ñuy teetal suñ diggante ak noonoo. Wattaqu fitnatan laa tusiibanna lazina zalamu minkum xaasatan. Dañu wattandiku fitna, parce que fitna boo ko taalee rek, xamoo li nga taalal la. Yal nañu ci Yàlla musal. Laana Allahu man ayqazaha, moo tax yonent mu ne: laana Allahu man ayqazaha. Na ngeen wattandiku fitna, parce que fitna bu tàkkee rek musiba la, te yow mi ko taal yaa ngi dugg ci biir ñaan Yàlla yonent, ndax daf ne laana Allahu man ayqazaha.
Kooku bon du taal fitna, na nga xam ne ci biir ñaan Yàlla yonent, te ñaan Yàlla yonent ku nekk xam ne lu Yàlla nangu la. Kon ñu wattandiku fitna ci bés yi ñu ñëw, nga xam ne ñun ñëpp a koy fuuglu, ak ñi ngi koy fuuglu ak ragal, ñi ngi koy fuuglu ak yaakaar, ñi ngi koy fuuglu itam mu nekk place yoo xam ne yëngatu yoo xam ne ñii profité, ñii nangam, ñii dëggu, ñoom ñëpp a ngi ci biir ànd bokk di yëngatu. Waaye nañ jéem a góorgóorlu bu baax rek, ñu gis ne liñ ci mën a profité yëpp bu dellu si wut ci Kaolack ci njëriñ rek, profité woo dara. Waaye fekkee ne profité bi ñu ci wut mooy na Kaolack yokku, na Kaolack dund, na Kaolack am lu nit mën a def dëkkam rek, waa Kaolack war na koo jéem a def dëkkam. Te ku ne xam na ne waa Kaolack, wax naa ko keroog ci gàmmu gi, Kaolack bu nawet jotee kenn dootu génnati. Ñoom seen bopp dootuñ fi ñëwati parce que amul génnuwaay. Kaolack bu nawet jotee sibiru bi ñëw ndax yooyu bëri yi. Kaolack salte ci àddina bi, defe naa amul dëkk bu ko gën a salte. Te pourtant yéen waa Kaolack dañu, voilà, ñi ngi nii, ñi ngi nii waa Kaolack lañ. Yal nañu Yàlla dimbale bañ mën a taxawu suñu Kaolack bu baax a baax ci barke Alxuraan bi nga xam ne moo ñu dajale tey, ñu fas ci yéene tabax ci liggéey boo xam ne moom lañ bëgg mu am Kaolack. Dooleel Kaolack, yokk Kaolack, jeunesse su Kaolack, femme Kaolack, jigéenu Kaolack yëpp, Yàlla boole leen ci benn nekkuwaay boo xam ne danañ yëg ne lu région, capitale régionale di mën a am rek, suñu capitale régionale bi mën na am lu ko ëpp. Yal nañu Yàlla may loolu.
Amiin, amiin.
Gërëm bu baax sëriñ bu ma ooyee ci jotaay bi nga xam ne jotaayu Alxuraan la d'abord. Balaa nekk wax ne sax moom jotaayu Alxuraan la. Après politique bi day door a commencé. Kon ñu ngi daje ci jotaayu Alxuraan bi, ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla wàcceel barke Alxuraan ci suñu jotaay bi. Yal nañu Yàlla àndale ak ndimbalu Alxuraan ci suñu jotaay bi. Yal nañu Yàlla àndal ñu may ñu am yëgu Alxuraan ci suñu bopp, parce que boo amee yëgu Alxuraan ci sa bopp rek, kenn mënu laa teree respecté sa morom nit. Waaye boo amul yëgu Alxuraan ci sa dund rek, vraiment tooñ du dara ci yow, xaste du dara ci yow, ñaawal sa làmmiñ du dara ci yow, te loolu yëpp du dolli dara. Loolu yëpp du dolli dara, ñaawoo rek day dolli, waaye du dolli lu baax. Yal nañu Yàlla dimbale ñu mën a àgg fi ñu jëm ak jikko yi nga xam ne mooy jikko yi nit bu civilisé. 21e siècle, nit bu civilisé la bëgg. Li ngay défendre sax fekkee lu bon la, waaye da nga koy def avec civilisation. Da nga koy def ak ay kàddu yoo xam ne bu ko nit déggee dana dem ba foog ni li ngay wax dëgg la, fekk dafa civilisé rek di wax ak yow civilisation, waaye gëstu la sa biir lan la. Yal nañu Yàlla dimbale. Asalaamaaleykum.
Wa jaadilhum billatii hiya ahsan. Dafa ne Alxuraan da ko wa jaadilhum billatii hiya ahsan.
Wa jaadilhum billatii hiya ahsan. Wax na ko. Mooy loolu. Nañ waxee jàmm rek, incha Allah.
Sëriñ, bul fàtte ñaanal benn doom tamit.
Sama doom. Ñoo bokk yëpp, ñoo bokk yëpp, incha Allah.
Amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin yaa rabbi.